No Face Undercover.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Ma ni ku mel ne moom rek, ku mel ne moom rek, ah. Surface de réparation entre ak ñi leen ñaata mètre la, am na ñoo xam ne xamuñu ko.
Man li tax ma
Léegi nag Waaw, loolu dafa
Mais ñàkk a xam loolu teewul nga mën a critiquer bu la neexee. Booy seetaan yow ci li nga jot a xam loolu ngay critiquer.
Non, sawar làmmiñ sawar aw làmmiñ a fi ne, sawar aw làmmiñ moo fi ne.
Li ngay wax nii ay affaire technique la ak yooyu.
Waaye ak a neexoon tey ku lay critiquer tey mu fekk la ci sa animation bii nekk animateur ne la man yaakaaroon naa ne te critique dafa nekk lu objectif.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak maam Nicolas Imam Maodo Faye, jërëjëf.
Kon nag jërëjëf Beydi Bidéo bu bees. Effectivement, yéen a ngi ci Ndekki li, émission Nandite yi, 98.5, le choix de la différence et la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, j'espère que ça va chez vous, ça va très bien chez nous, merci beaucoup. C'est un plaisir de vous retrouver après ce week-end plutôt festif quand même que nous venons de passer, mais on redémarre la semaine en beauté. J'espère que tout se passe très bien chez vous. En tout cas, mbégte la saa sunu xëyee di àndandoo ak yéen à travers seen émission préférée, di émission bi ngeen def number one si sunu ay plateforme digitale ci Sud FM, di Ndekki li, émission Nandite yi. Ma ci profito di nuyu tous les sites qui nous suivent également et qui sont un peu nos partenaires médias. Sama xel dem ci waa Sénégo ainsi que Sénégo TV ainsi que waa Jotaay bi TV. Merci beaucoup, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee ak di leen santati. Ndekki li tàmbaleeti, fas yéene jëm ak yéen midi. Du ma ci wéet comme d'hab, maa ngi ànd ak seen gars yi, tàmbale ko ci oustaz Maodo Faye, dellu di ko nuyu, di ko bëggee, di ko ziar.
Ñu ngi lay ñu Waaw, man tamit maa raw, man namoon naa la man tamit.
Oustaz nag, namoon naa la. Bilaay walaay.
Waaw.
Oustaz nag, gisoo ni ma newee namoon naa la, mooy xoolal dafa sincère, dëggu.
Pourtant li wax dëgg la ci man ak ma laa namoon. Parce que léegi da may xaw a wéetal ndax comme na ngay ruube.
Quand même, quand même.
Léegi damay toog yaa kër ga sama xel naan waaw, mais li ko la pourquoi mu wax li mu yàgg ma ne
Oui. Oustaz, da ngay toog week-end sa kër di ma science noonu.
waaw, day xalaat ma naan mais booy moo lëj, mais ba yàgg ma ne non garaawul, noonu la ko yàlla bindee.
Ku nekk ak ni la yàlla bindee.
Waaw, amul problème, maa ngi nuyu saa bool.
Bilaay walaay. Bilaay walaay, yow taasukat bi waxoon na ko. Ku nekk ak lu la yàlla bindee.
Waaw, moo wax. Waaw, ku nekk ak ne la yàlla bindee, waaw.
Bilaay walaay. Bu ma la waxoon taasukat ba na mu ko taasoo.
Waaw, moo tax.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga yàlla moom mu ko neex lay def, moo bind Mbàkke mu mel nii, mu bind Maodo mu mel nii, mu bind Nicolas mu mel nii.
Nu mu ko taal déema déema ko
Ku nekk ak ni la yàlla bindee.
Ku nekk ni la yàlla bindee rek, waaw.
Ku nekk ak ni ko yàlla bindee.
déema ko.
Moo tax yow kon sa melokaan man waruma cee kontaan, waruma cee mer parce que noonu la yàlla bindee.
Ku ne quand même. Mbacke Sylla sax ak ni ko yàlla bindee.
Xam nga nag lu gën a metti,
Dëgg la.
Bilaay walaay.
fekk nit lu ko yàlla bindee nga bëgg mu dañ, da ngay sonn.
Quand même.
Moo ñu sonal ñun, moo ñu sonal.
Moo nu sonal.
Kon fu mu nekk nii, yow boo bëggoon léegi, boo bëggoon soppi Mbacke Sylla kon dina métti de,
Mbàkke xam nga daa lëj, noonu la ko yàlla bindee, man mënu ma ci dara,
Déet,
dama koy jéemu ma ko.
oustaz.
man ni ma mel c'est bon, mais moom ni mu mel lañ war a soppi.
Yow mi yaay c'est pas bon parce que yow sa melokaan day sonal nit.
Waaw, yow la yow ni nga mel c'est pas bon, dañ laa war a soppi.
Lu foo ko teg?
Yow moom foo ko teg yow?
Parce que yow da ngaa mën a tooñ.
Ah waaw, tooñi la.
Ah, yow dégg li wax dégg.
Ma ne ku nekk ak ni ko yàlla bindee.
Mais yow moo kon daa mel ne mokkaloo taasu bi ndax benn baat rek ngay wax.
Ah, naka la?
Ah, man kay mokkalu ma ko, mais yow taasukat bi nee na ku nekk ni ko yàlla bind, xanaa waxul loolu dong lu mu ci teg, woykat day amub daaneel.
Xam nga nag Mbacke, mag kenn du ko topp ba mu sës.
Wax dëgg yàlla.
Loolu laa jàpp ci taasu bi.
Waaw kay, man
Mooy kenn ku nekk,
Ku nekk ak li ko yàlla bindee.
naka jekk ma xam ne daa am loo ci jàpp fàttali ci def, parce que taasu day amub daaneel bi xëy suba ku nekk ak ni ko yàlla bindee.
waaw, ku nekk
Est-ce que waxul ne man mi dafa wax ne man ak ni ma yàlla bindee, daan ne yow ak ni la yàlla bindee, loolooy daaneel bi,
Waaw. Mbacke nag moo gën a xam taasu bi nag.
moo yow mu mokkal ko.
loolooy daaneel bi, loolooy daaneel bi. Bi mu ne bi mu waxee li nga wax, ñaar yi la ci teg.
Nga ne lu mu ci teg?
Dafa wax ni waxal, waxal
Dama ne ku nekk ak ni ko yàlla bindee.
yow ak ni la yàlla bindee, man ak ni ma yàlla bindee.
Waaw. Ndeke man damay jaay nante rek, xoolal nante baa ngi nii toog.
Non, man naan kafe laa, yow naan dute, Maodo naan ataaya.
Mbàkke day déglu taasu ay taasu. Déet déet déet, man kay ataaya moom gënees na ma ko bëgg.
Ah, macha allah, namoon naa leen trop waaye Mbacke Sylla ak Maodo Faye. Namoon itam auditeurs yi ak internautes yi, dellu di leen nuyu, di leen bëggee, di leen ziar, yéen ñi ñuy déglu ci gox yeeg goxaat yi, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Waane yéen itam yi nga xam ne yéen a nekk ci digital bi, moo xam YouTube bi wala Facebook bi, yéen ñi topp Maodo Faye ci TikTok bi wala ngeen di topp Mbacke Sylla ci Snapchat bi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Mbooleem sunu ay soppe, gis nañ cofeel gi ngeen am ci émission Ndekki li, émission Nandite yi, ñu ngi leen ciy sant, sant bu amul àpp. 11h20 minutes li ñuy tàmbalee tey, oustaz, mooy nouvelle bu tiis bu ñu yëg léegi nii.
Muy le décès du colonel Malick Cissé. Colonel Malick Cissé nekkoon na fi conseiller spécial du président Abdoulaye Wade. Jamono yi Abdoulaye Wade di nekk président. Def naa nouvelle bu tiis la.
Waaw, nouvelle bu tiis la. Colonel Malick Cissé mi ngi woon ci palais bi ci jamono Ablaye Wade, foofu la nekkoon ci présidence. Man defe naa ne benn yoon lañ mas a daje ci mbooloo. Ndeysaan, mu xamante ko sax nii daal, mu nekkoon nit ku humble nag. Waaw, koo xam ne kii boo ko gisee sax da ngay defee ne mbaggi colonel yooyu sax xanaa nekkul ci moom. Waaye nag ku xamoon réew mi la nag. Waaw, te bari woon xam-xam itam. Loolu itam daanaa gis ay bindam, daanaa gis tam ay yenn saa intervention am. Ah, nit nag bu la dëddoo di ab jullit féete la jiitu la, li nga man mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Amin amin.
Mbacké Sylla, dafa am loo ciy teg?
Waaw, xanaa ñaanal ko rek, ndax koo xam ne day dund di servir am réewam, tàmbulee foofu ba am ndomba tànk googu nga xam ne lu mu gàtt gàtt xëy na ci soxlay askan wi, gontu ci wax ci loo xamante ne amal nañu njariñ. Su faatoo, réew mi yëpp ñoo am ku ñu ñàkk koo xamante ne doomi réew mi la te ràññeeku te am njariñ. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ñoo ngi koy jaale ay mbokkam yépp, di ko jaale mboolem ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyandool.
Am na solo. Muy colonel Malick Cissé, ancien conseiller spécial du président Abdoulaye Wade. La nouvelle, nous l'avons apprise juste avant de gagner les studios de Sud. Beneen nouvelle boo xam ne cela fait 10 ans, on lui rend hommage aujourd'hui, dañu koy fàttaliku, muy le décès de Mamadou Diop il y a 10 ans déjà. Mamadou Diop, ci manifestation M23 ya amoon ca place de l'Obélisque, ñu ngi koy fàttaliku comme si c'était hier. Étudiant boobee nga xam ne il a été tué par un char de police. C'était une manifestation exceptionnelle boo xam ne dañu doon xeex wàllu mbiru troisième mandat bu Abdoulaye Wade, ba Mamadou Diop ñàkk ci bakkanam.
Ndeysaan.
Ak Mamadou Diop ak itam tey jii que ni fàttalikuwaat keneen benn étudiant muy Balla Gaye. Boobu tamit mi ngi toll ci 20 at yàlla ak benn, te boobu 2001 la woon. Moo tax étudiants yi sax tey jii ñi ngi ko tuddee bis boo xam ne bisu tiis la ak naqar, journée noire lañ ko tuddee, loolu tey la. Mamadou Diop nag loolu lu moom yàggagul, 10 at yi rek la ci place de l'Obélisque ci mooy de troisième mandat beeg fab nguur gi jox ko sa doom ak yu demee noonu. Ndeysaan tam noddoon fa nodd googu nga xam ne moom la fa defoon.
Ndeysaan, walay walay.
Gannaaw gi tamit oto bu ngand diraan boobu nga xam ne mooy sotti ndox mi moo jaaroon ci kaw. Image yu doy waar sax jot yu xaw jotoon na ci gën yoo xam ne xam naa gars yi dañu mujj annulé ko ci kii bi ndax dafa xawoon a triste lool.
Image yu doy waar waay.
Waaye nag am réew mooy demee noonu, xam nga ay nit fu ñuy dajee kenn ku nekk ak façon bala sunu borom di yóbboo, maanaam kenn ku nekk ca na ngay faatoo, ca na ngay demee wuy ji sunu borom. Am na ci ñooñ seen faatu dañuy tëdd rek nelaw, am ñoo xam ci ndox la ñuy faatu, am na ñoo xam ci accident la ñuy faatu. Loolu nag ci mbiru sunu borom la. Mais nag nekkoon na koo xam ne kii moom itam ku amoon volonté la, étudiant la woon, doon joxe ay cours, amoon xam-xam itamit ci njàng mi itam Yàlla ubbi loon ko ci, mu amoon détermination aussi ci liy doxal réew mi ëllëg. Mais malheureusement fii la ko Yàlla yemale woon ci bis boobu.
Et puis les témoignages sont unanimes à son encontre.
Unanime, non, unanime, parce que tout simple.
Donc ñi ko xamoon waaw.
Oui, man xaw ma ko woon nii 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 physiquement, mais d'après li ma dégg ci moom ak bi ma gisee image am, maanaam li ñu koy waxal dafa nuroog jëmmam. Nit ku dal la woon, ku tey la woon, ku bëggoon tamit nit la daal. Dafa amoon lu ñuy tuddee en français le commerce facile, nga xam ni aborder ko lu yomb la ak yu demee noonu.
Ouais.
Kooku nag wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla moom itam.
Duñ ko fàtte.
Waaw, ndax tamit moom ci liy doxal réew mi, ci ñaqu dëgg dox ak démocratie dox, looloo ko yóbbu.
Tout à fait.
Te loolu tuutiwul.
Mbacké Sylla. Mbacké Sylla, bu ñu ne ci ban xew-xew la faato, ñu lim xew-xew boobu nga xam ne dafa doon engagement citoyen dem ci ba jeex, mu doon lu am solo.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaay, loo xamante ne tey xam nga àdduna dafa doy waar. Yàlla dogal na ñi mu àndaloon ci xeex bi tey bari na ci ñoom ñoo xam ne tey ñoo nekk ci gouvernement bi. Régime boobu nga xam ne moom lañ doon xeex ndax bañoon loola am, Yàlla jëlee na leen fi ba teg fi ñeneen. Waaye contexte bi nga xam ne ñi ngi koy fàttalikoo, day mel ne ñi ngi doxaat jëm ci yu mel noonu nga xam ne moo amoon. Loolu nag mooy li nga xam ne moo ci doy waar, ndax lu mel noonu bu amee cim réew ba ay bakkan des ci, ndax bosam da cee ràññee ko, waaye bari na bakkan yu ci desoon. Man jamono yooyu maa ngi daan dem manifestation. Defe naa ca 23 juin boobu ak bis boobu nga xamante ne donc ndëraan bi mi ngi doon daw ci place de l'Obélisque di sotti ndox mu tàng mi. Jamono yooyu bàyyeeguma dem manifestation, maa nga fa woon. Nga xamante ne li nga ciy jàngate mooy li ko dal mënoon naa dal kenn ku nekk ci ñun, mënoon naa dal askan wi kenn ku nekk ci ñoom. Moom nag dafa am woy wu rafet ginnaawam. Man Yàlla dogal na mas na maa dem ba seen kër Mbuur fa mu dëkk. Nga xamante ne da ngay déglu ay fameem, yaakaar ji ñu amoon ci moom. Nga xam ne moom yaakaar jooju ay fameem amoon ci moom, moom la bëggoon réew mi am ko ba tax mu ñëw di xeex ci loo xam ne da koo gëm. Mënoon na koo xeex ba noppi ñibbi ko mi moroomam, waaye Yàlla dogal mu xeex ko ba kanam des fa ci sababu ñi nga xamante ne ni ñoo jàkkaarloo woon di bañ manifestation yooyu. Loolu nag liñ ci mën a jàngate mooy du yem ci mettit lu ko ak ñaanal ko, ndax moom dem na ba noppi. Waaye góorgóorlu ba yu mel noonu, bu manifestation mënta ñàkk ci réewum démocratique, mu doon loo xamante ne ni buy amati du amati ci même tur woowu, ci même façon boobu, ci ay mandat yu demee noonu.
Tout à fait, am na solo. En tout cas ñu ngi koy fàttaliku, di ko delloo njukkal, di ko hommage ak dootuñu ko fàtte. Loolu leer na. 11h25 ci ndekki li, kenn ku ñu dul fàtte moom dafa li ñu naan xew ci jamono, rawatina ci xew-xew yi ñu jógee, muy élection municipale yi le moom mu gàddu ci nekk ci maire, waane itam marqué esprit yi bu baax a baax. Loolu waral ba mu taamoo ne comme réew mi ak àdduna yëpp a ngi koy ŋawti ŋawte, ñu ne ah, kii de bëgg nañ ko découvrir, xam maire bi ku mu doon, comme moom la réew mi yëpp di waxtaane. Mu ne Sud FM laay gën njëkk a defee sortie. Bu ko defee ma ñëw ci émission bu mag boobee di Objection, ànd ceeg monsieur Baye Oumar Gueye. Bu ko defee Sénégal ak àdduna daal di ràññee kan mooy Seydina Issa Laye Samb. Image yooyu ngeen di gis mooy kon ci émission Objection démb, mu doonoon ganu Baye Oumar Gueye ak équipe bi yëpp ci Seydina Issa Laye Samb di nouveau maire de Yoff. Mu doon lu am solo. Ñu ciy félicité waa équipe bu Objection, di ci ndokkale également le nouveau maire de Yoff, di xaar ba xam fa muy mujjee ak liggéey bi.
Dëgg la.
Bu ko defee nag léegi dañoo jublu ci une Sud Quotidien, une fois n'est pas coutume. D'abord nu ngeen ko dundee yéen? Oustaz, noo ko dundee?
La victoire.
Ah ben évidemment.
Oui, mais avec fierté, hein, parce que avec fierté, et d'ailleurs maa ngi ko doon seetaan ci sama fi ma dëkk nii, toog di xool télévision bi, mais gis naa ne les lions maintenant montent en puissance, hein, ça il faut le reconnaître. Te gis naa ne itam mbir mi xare la. Xare la, te yaakaar la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon, dafa dañ koy bàyyi xel.
Ndeysaan.
Yàlla moom xajul fenn, waaye fu xol yépp dajaloo nekk fa mu fekk mën la labb fa fekk leen fa.
Oustaz, nga ne sëñ Abdou Lahad dafa ne yàlla xajul fenn, waane fu xol yëpp daje.
Waaw. Yàlla waaw, fu xol, waaye nag fu xolu jullit yépp moom fekk leen fa rek.
Est-ce que
Ndax maanaam loolu li mu bëgg a wax rek mooy al jamaatu rahma.
l'union fait la force, ouais.
Voilà, l'union fait la force quoi. Moom mooy delluwaat ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. C'est-à-dire que quel que soit alpha ci àddina bi lu mu mën a demee lu ne, loolee yéene yu rafet yi mu nekkee bu nekkee ca suuf ak léegi jom ji ak tamit bëgg dara ji bi xadril kat di tukk tasabul maani, maanaam booy def dara mu am effort nga cay dem, da ngay dem ba loolee yàlla mën na la caa yóbbu.
Waaw, foofu sax dama la faa yitte woo woon, oustaz. Tegal foofu sa baaraam, baal ma, parce que foofu am na lu mu am solo lu ma la ci bëgg a laaj.
D'accord. Yëpp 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 yëpp
Mais bëggoon naa xam quand même bi ngay am fierté, est-ce que jubilé nga, oustaz? Yéen, est-ce que da ngeen jubilé quand même? Parce que tamit toog toog ne ceel la croiser say bras ba mel ni Mbacke si la naan oui, j'étais fier quoi.
Non
Mais est-ce que yéen a ngi jubilé olé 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 olé?
non non non.
Est-ce que yooyu dina leen dal wala da ngeen ceene rek ne
Waaw, non, mais xam nga nag da ci am yoo xam ne moom dama ko romb.
Yow yaa ngi imaginer Maodo mu toog saalam di def li ngay def nii di oh oh nii.
waaw, olé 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 kay, ah Sénégal
En tout cas daal démb daal sa xarit bi,
Sénégal, yooyu doo ko def, oustaz?
xam nga dama taxawoon, dafa mujjoon ma jóg taxaw di xool télé bi, sa soxna si
Waaw,
Déggal.
Fatou mu ne ma: Mais yow nii ngay supporter, ah yow da ngay tensionné ko, da ngay
bilaay, waaw, quand même.
Mais
su ma doon woo fekk dégg man dégg ma ko sax, man maa ngi ci.
man Maodo xumul ndax boo tuddee Faatu nag am na reegooy reegoo xam ne boobu rek nga ko jagleel.
Waaw, man manière boobu moom dinaa ko def, mais kat naa nag génn ci mbedd bi moom.
Maam yi ngay wax yëpp da ngay ree reegu xaw a sa reegu ñaaw googu, waaye boo tuddee Faatu reegu rafet ngay ree.
C'est que yow c'est
Faatu Faatu ne ma yow lu ñuy wax ci football bi loo ci tuddee Faatu, lu fi indi Faatu laa xamul ak Nogay.
que yow xam nga yow non, mais parce que non, loolu dama doon non, mais parce que tout simplement je voudrais montrer à Nicolas que man du ma génn ci mbedd bi, mais damay tensionné noonu.
Non, non, man ngaa wax li ngay wax te doo fi tudd Faatu. Sadio Mané lañ wax ak Aliou Cissé.
Yow tegaa bañ ma tudd, tegaa bañ ma tudd ka ca des.
Waaw, waaye mu naan Fatou,
Loolu yaa ko wax de, man waxuma ko.
Fatou ne ma sa jabar ji daa demee.
Mais dafa non, dafa nekk xarit, dafa xarit, nekk xarit Nicolas, moo tax ma ne ko sa xarit bi sax dem mi ngi may woo naan ma très bien, naan ma yow nii ngay supporter, da ngay taxaw ku lay woo sax doo ko dégg parce que man
Waaw, madame Faye nag, madame Faye nag suma xarit la. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ya xoolal, xoolal Maodo,
Waaye oustaz nag bu la neexee nag sax nag moo loo ko def bu ma neexee da koy wax
xool ko na wax Fatou nga xool
non, xam nga Mbàkke,
loolu defal bu
ni ko.
xam nga Mbàkke yàlla, xam nga Mbàkke yàlla da koo nattu.
boy bu la bu ma neexee, aha, bu ma neexee ma ngande.
Xam nga Mbàkke fu ko yàlla nattoo mooy mënta bañ a tooñ.
Waaw.
Non, yow xool ko mu wax Fatou rek, wax Fatou.
Yow mais Fatou jeex na, yow toppal toppal fële waaye.
Xoolal, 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 xoolal.
Macha Allah, yow noo supporté yow?
Waaw, man moom support,
Ah, baal ma pare ma tuddal ko aka ma laa xamal.
man moom support. Waaw, kon nañ suturaalante. Bul ma topp nag yow it Maodo, bul ma
Ah, ba nga sës.
Waaw, ba nga sës.
topp, bul ma topp, nit kenn du ko topp, ku nekk ak ni la yàlla bindee.
Wax nga dëgg de. Naa muñ rek, naa muñ rek, man kay naa la muñal rek.
Man supporté naa nag Nicolas, waaye supporté bu yam laa supporté.
Maanaam.
Damaa yaakaaru woon ne gars yi danañ def noonu ñu def. Xam nga max yi jiitu woon dañoo tàyyelloo woon, waaye démb man bi ma xoolee commentaire yi, xool réaction sénégalais yi, laa xam ne nit ñi ndam rek lañ bëgg. Ndax ñi daan bind di ŋàññi Aliou Cissé démb ñoo bind di ko félicité. Aliou jàmbaar la, max bi coaching la ko gañee, nangam la ko gañee.
Coach gagnant, waaw.
Ma ne nag man du ma ci wax sax ne nit ñi dañoo jëmut fenn, waaye li ma ciy waxee rek mooy sénégalais yi ci boppam dañoo bëggoon ndam. Fi mu ne buy gañee dañuy fàtte lépp.
Ñoom Alaaji Malick Ndiaye sax, waaw, buñ toogoon fii di décortiquer match bi, ñi xam football ba naan jeu bi dafa des wala dara tam neexee nii ci ñun, ñun dootuñu gisati loolu.
Seule la victoire est belle, hein.
Loolu li muy tegtale mooy ndam li la ñu bëggoon. Démb Aliou Cissé vraiment santul Cissé mais Sylla la sant. Moo tax xel mi neex na. Te itam Sylla Maxtaar au lieu de Cissé Ngari, mais Sylla Maxtaar la sant démb.
Ah, nga ne Aliou Cissé lu mu sant? Ah, Aliou Sylla. Kon kii coach Aliou Sylla, ñu ngi laa nuyu.
Waaw kay, Aliou Sylla moo tax itam démb daal vraiment ñu ndokkee leen ci bu baax a baax, wax leen ni nag dañuy door a tàmbali. Xam nga ñun première match bi ñuy fubal noonu, fubalu xur dabb boobu, man dama doon mer, am kenn ku ma toogal mu ne ma baye boon nga xam ne nii moo baax, ndax Sénégal tey seen première match bu ñu dóoroon ay 2-0 3-0 ba moytu duñ génn suñ poule, ndax dañuy commentaire di bàkkoo ko tàccu ba mu yàqu.
Làmmiñ yi di wax rek.
Waaw, ba muy dañuy jàpp ne ñun ñoo man ñëpp, waaye nag léegi kon nand nañ ne nañuy kii rek di xaw a taf yëngal ba ñuy
Ndànk-ndànk.
Ram daan.
gañe. Waaw, raam.
Waaw, ram ba daan.
Waaw, raam ba daan, parce que boo nee raam daan day mel ne fële nga jëm, raam ba daan kon.
Waaw, noonu la, di raam rek ba daan.
Di raam ba daan, waaw.
Waaw, da ciy baax, da ciy am solo. Mais jërëjëf Alaaji Mbacke Sylla. Oustaz Maodo Faye, su lu tax sànq mën na la tegal foofu sa baram, Mbacke nga koy tudd. Aliou Cissé. Sànq maa ngi ciy waxtaan ci coulisses yi. Ma ne man li ma jaaxal, man mii sama xam-xam bëriwul ci football, dugguma ci technique beeg, ah, ku ñu war a placer, ku war a remplacer, yooyu yëpp ma yoon nekku ci. Man li ma jaaxal mooy Aliou Cissé, ça fait combien de temps mu yor équipe nationale?
Non, c'est pratiquement 9 ans, 10 ans léegi mi ngi mu ngi ci équipe bi, newoon na sax capitaine équipe bi en 2002.
Ok, d'accord. Lii ñiy jàngat ñëpp remarqué mooy ci li mu ko yor ak boobu ba léegi ñu ngi koy xas, ñu ngi ko naan xamul dara, ñu ngi naan coach bi mënul sélectionner, mënul lii, mënul lee. Pourtant day évoluer rek, moom day avancer rek. Ba muy tàmbali ñu ngi ne woon du dem fenn.
Gis nga Aliou Cissé.
Léegi mu ngay waajal dem final. Est-ce que bu jëlee coupe sax danañ ko reconnaître talent am?
Aliou Cissé moom xam naa ne man dama koo fan. Parce que ku mën a nekk ak Sénégalais yi, ku mel ne Aliou Cissé rek mën a nekk ak ñoom. Waaw.
Maanaam.
Waaw, koo xam ne ki yow sa yoon ñu lay rëkk ak lu ñu lay xas ak Aliou Cissé moom nga xas ko nga tagg ko.
Waaw. Waaw.
Xam nga lu mu wax kii ki nekk sama xarit bi waay, Cheikh Tidiane Gomis.
Waaw.
Aliou Cissé ci match bi démb, xam nga da ko doon laaj ay question, mu ne ko ay Aliou Cissé de, pour mu tooñaale ko, mu ne ko Aliou Cissé ne ko akama la fan. C'est la première fois sax nga xaw maa tàgg tey, da nga ma daan sànni xeer rek daal di ree.
Quand même.
C'est-à-dire que Aliou Cissé moom dafa nekk te waaw, Cheikh Tidiane Gomis.
Gomis Walf, ñu ngi koy nuyu au passage.
Xam nga maanaam nit ci boppam, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na boo nekkee ci société te bëgg a dem te bëgg lu la ko bas nga dellu si gannaaw, doo dem mukk. Te nag bu la Yàlla dénkee responsabilité, te man Yàlla dénku ma responsabilité, man naan sama ataaya toog di critiquer rek laa man. Man ñaquma kenn, kajjuma ci terrain bi, ah, kenn fayuma xaalis, joueurs yi di reyante di bëgg a ñi ñu leen di yóbbu hôpital. Yow nga ne xam nga dafa am benn borom xam-xam nee na àddina xam nga lu ci gën a yomb mooy weddi.
Weddi moo gën a yomb ci àdduna. Lu tax?
Waaw, ñu ne ko Serigne Cheikh ko wax, ñu ne ko lu tax, mu ne ki rey am xaram de fees xar ma di ñot ñoti ba defar ci aw dàllam, dem teg ko ca marché ba di ko jaay, teg dàll yi nga rom fa ne ko sa dàll yee ñaaw.
Est-ce que
Serigne Cheikh nee na yaa ko gën a yomb métier, yaa ko gën a yomb métier, yow da ngay dénigrer rek. C'est-à-dire que Aliou Cissé nag ku mel ne moom rek moo mën a nekk ak Sénégal yi.
Mais misaal moom nag Maodo ak football bi ak Aliou Cissé bokkul.
Maanaam.
Aliou Cissé ñi koy critiquer am nañ sañ-sañu critiquer ko, mooy yoon. Amul benn coach ci àdduna bi boo xamante ne amul ñu lay critiquer.
Ba xam nga kii li mu def mooy lan? Hors sujet. Xaarijul Mawdu la def.
Déedéet, yow yaa jàpp loolu
Parce que man ba léegi man
Wax ñu lu tax Mbacke def hors sujet, Mbacke
waaw, waxal loolu, layalal loolu,
waaw, parce que xam nga lu tax mu def loolu?
waaw.
layalal loolu.
Parce que man ba léegi néew mu mukk kenn du ko critiquer.
Non, non, doo ko wax, mais maa ko déggee ci sa biir wax.
Déggugul sama baat moom kay moom. Non, dama ne xam nga
C'est-à-dire Aliou Cissé ñi ko doon critiquer ñëpp li ñu doon def noonu jaadu na, dañ ko war a critiquer.
wax ne ah ñu critiquer, ñu ŋàññi la ak ñu bañ laa ŋàññi, kooku dugale naa ci critique.
Waaw, baax na.
Waaw, wax ji kay kon critique nga ci biir.
En tout cas daal Aliou Cissé ñi ko doon critiquer ñi ko ñi
Su ma nee par exemple Nicolas, ñu xas Nicolas ak ñu bañ koo xas lay male, kon kay xas nga ci biir.
Waaw, Mbacke nag dugal na ci xas moom.
Ah, wax dëgg yàlla,
Non,
Dugal na ci critique.
ah, wax dëgg yàlla, nit ñaa ngi ñi am xel nga ñuy déglu nag.
dugal na Aliou Cissé. Aliou Cissé li mu def am ay jaloore moom la ñuy xaar ci moom.
Waaw.
Ñi koy critiquer ñoo koy yokk jom. Li nga naan ay nga geesu tontu doo dem fa nga jëm.
Non, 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 def xam nga critique, yow critique dafa am ñaari critique, dafa am critique yu objectif ak critique yoo xam ne c'est délibéré.
Aliou Cissé moom bu fi nekkoon di tontonte ba léegi bàyyi na équipe.
Ouais.
Ban fii kan moo ko fi critique bu délibéré?
Waaw, mais xam nga man bi may tàmbali, non,
Ah, bëri na, bëri na nag Mbacke itam.
Non, mais ñooñu foofu lañ toll. Kenn ku ne fi nga toll nga koy bàyyi mu waxee ak moom
Ah,
waaw,
foofu.
li mu wax nii am na ñoo xam ne xamuñu dara ci
Nit ñi
wax dëgg yàlla,
football, dañuy toog di naan seen caay.
foo man
wax dëgg yàlla.
Ah, fu critique gën a yombee ñu daal di ko fa
mais
Waaw, te kat boo leen waxoon sax surface de réparation mooy leen, xamuñu ko.
nekk. Merci.
Xam nga loolu tamit dafa metti.
ah ñooñu luy loolu.
Moo tax ma ni ku mel na moom rek, ku mel ne moom rek, ah, surface de réparation entre ñu leen ñaata mètre la, am na ñoo xam ne xamuñu ko.
Man li tax ma jël
Léegi nag nga waaw, loolu dafa
Mais ñàkk a xam loolu teewul nga mën a critiquer bu la neexee. Booy seetaan yow ci li nga jot a xam loolu ngay critiquer.
Non, sawar lamiñ, sawar aw làmmiñ a fi ne, sawar aw làmmiñ Moo fi ne.
Li ngay wax nii ay affaire technique la ak yooyu.
Waaye ak a neexoon tey ku lay critiquer tey mu fekk la ci sa animation bi nekk animateur ne la man yaakaaroon naa ne te critique dafa nekk lu objectif. Nga xam ne yow après dafa lay jariñ. Waaye critique boo xam ne boobu fukki baat yoo gis juróom-ñeenti ay xas la.
Tout à fait, tout à fait.
Waaw, non, loolu moom waxuma ko, waxuma ay xas man.
Loolu ŋàññ, loolu ŋàññi la tudd. Waaw, non, ŋàññi la tudd, ŋàññi
Moo tax
Non, loolu moom baaxut, xas moom baaxut.
ŋàññi. Critique nag du ŋàññi quoi, xam nga critique.
nag mbir yi duñu ko teg ci ay ŋàññ ak ay xaste, parce que kii ŋàññe ak kii xaste justement mooy ki amul argument.
Oui. Voilà, objectivement. Oui. Mais parce que xamul.
C'est-à-dire que yow xamoo dara ci li ngay wax, mais
Waaye
Voilà, ba pare.
fi nga ko mën a xamee mooy wéer
Waaw, lu tax
mais ni
ko ci ay ŋàññ ak ay kii.
defoo lii, lu tax nga def lii.
ko gars yi.
Man fi ma bëggoon taxaw sax, oustaz Maodo, mooy dañ jël exemple ci Aliou Cissé.
Oui.
Pourquoi Sénégal ñu am problème reconnaître mérite ak ci ku mu mënte doon nag?
Waaw,
C'est-à-dire nit ki day évoluer, yow gis nga ne mu ngi évoluer, baax naak baaxul, tane naak tanewul, mais jamais ñu reconnaître ce mérite.
Xam nga dafa am, du ma wax ne ñëpp la de, mais dafa bari ci Sénégalais ñoo xam ne ils sont naturellement négatifs. Am na ñoo xam ni maanaam ñoom ku fël la ñuy bañ a gis. Boo fëlee dañu la jéem a damm wala ñuy wax ci yow loo xam li bu ko Demba wala Samba déggee, bu ëllëgee mu la koy xoolee ndax sa fël gi nga fël. Te it responsabilité bu la ko Yàlla joxee wala société bi, waaye Yàlla moom moo nekk ci tout. Kenn nga nekk président wala nga nekk ministre wala nga jekk-jekk équipe nationale. Mais Aliou Cissé, ñun avant mu fiy ñëw ay tubaab lañ daan am. Bam ñu yoree équipe ba léegi amul benn année boo xam ne bii qualifié wul. C'est vrai que nag objectif bi mooy gagner coupe bi, moom la ñëpp bëgg. Moom la Sénégal yi yëpp bëgg, te loolu Yàlla na ko Yàlla def. Mais firiwul na nag léegi nit ki am na ci ñoo xam ne man am na match yoo xam ne fii par exemple fii Aliou Cissé day def dara de, match yi naan football fii Thiès mu gagné. Gars yi gis erreur yëpp de, comme li naan seule la victoire est belle, kenn du ko wax dara. Mu niil daanaka lañ koy wax. Heureusement ba nga xamee ne moom wax na ci boppam, nee na moom dana déglu critique, waaye dafa am ay façon yu critique yi muy déglu. Nee na ki koy critiquer te mu xool xam cursusam, xam ne kii kat moom ñoom bekk métier bi, nee na noo def dana la déglu. Waaye nee na benn waaye bu nekk fee ci benn madiam di wax, nee na du la mës a déglu ci àddina. Te ne boo ko convoqué woon réunion du ñëw. Waaye nag tey bu ko Amara Traoré tey woo woon ne ko coach yaakaar naa ne comme nii wala ñoom Malick Ndiaye dana ah bon ok, nee na et puis nee na je prends note. Mais nag nee na am na ñoo xam ne jëraluñu ma tontu, te wax na dëgg.
Bu weesoo jëmmam laa wax, lu tax ñu am problème pour reconnaître mérite nit ci domaine yëpp nag?
C'est bon. Oui. Sénégalais yi ci seen bopp nag ñaare koy mën a def. Xel mu gàtt ak soxor ak ñàkk a gëm Yàlla. Ñett yi kum nekk ci yow doo rek xel mu gàtt.
Xel mu gàtt, soxor.
Mooy manque hauteur quoi, intellectuellement loo ñëw ko kii.
Waaw, nga ne soxor ak ñàkk gëm yàlla.
Waaw, ak xel mu gàtt. Ñett yi kum nekk ci yow doo gaaw a nangul sa nawle.
Est-ce que am na solo? Mérite quand même dañ ko war di reconnaître nit.
dañ ko war reconnaître, mais loolu nag daanaka du sénégalais yi dong, nit ci boppam. Ñi ëpp ci nit ñi la yàlla dogal duñ gaaw a nangul nit ak njàmbaaram. Bari na sax koo dégg ñu koy tàpp-tàppal, buñ la yërëmee rek la. Waaye boo ràññikoo ba man ci sag maas, boo moytu dootoo amati jàmm.
Waaw, dañuy faral di am yërmande ci yenn situation yi.
Voilà, waaw, maanaam daal ku tumuranke rek fii koo fi dégg ñu kii mooy ku tumuranke rek.
Waaw.
Bari na sax ku lay critiquer daa bëgg a mel ne yow. Xam nga loolu mooy problème bi. Bari na koo xamante ne day ŋàññi nit bëgg a mel ne moom doo nga tax. Maanaam waa ji bëggatut a mel ne yow, te yow boo sañoon mel ne moom. Waaye nag noppi nga nag ngir jël sa temps bi yépp di ko xasak, di ko critiquer ak di ko ŋàññi. Loolu nag ku bëgg a dem da ngay teel a xam yooyu. Li ngay def daal bu xasee leer ci sa bopp ba nga génn fël fël moom daa jafe.
Waaw.
Gis nga góorgóorlu ba ne ca kanam dafa jafe, waaye ku ne ca kanam nag nit ñi dañ lay séen, te buñ la séenee faaw ñu wax ci yow. Te ku jiitu nit ñi mooy tax ñuy xam da ngay soox.
Parce que ndadd kenn du ko gis ndadd.
Waaw, ndax de kenn du ko gis, jiitu gi nga jiitu moo tax ñuy xam ba xam da ngay soox, xam ba xam séeré bi ndax dafa taas, dootuñu la baalati lu bari. Loolu moom maanaam effort la boo xam nit da koy def. Ki xas ba toll foofa nag day fexe ba xàmmee yi Maodo doon wax léegi. Gis nga nit doo wax ne du ma déglu kenn, faalewuma nit ñi, waaye dafa am yooyu déglu ak yooyu déglu. Am na ñoo xam ne ku leen topp ñu tardeel la, ndax doo dem. Ñoom demuñu, dañoo toog ci ker garab gi rek. Boo leen rombee seeni pexe mooy jàpp sa mbubb mi ba nga ñëw toog. Am na ñoo xamante ne duñu avancé ci àdduna.
Am na ñoo xam ne àdduna ba mu sosoo ba léegi duñu mës a avancer, duñu mës a dem.
Waaw, duñ dem.
Te bëgguñu ko dem.
Waane bëgguñu kenn romb leen di dem.
Déedéet, tey jii boo tuddoon waaraatekat bi gën a mag ci Sénégal muy def émission, ñoom dañ koy critiquer, te buñ sañoon mel ne moom am lim am. Boo tuddoon musicien bi daa xawoo ci Sénégal, dañ koy critiquer, te moo ne sax critique bi yëpp buñ sañoon am lim am. Boo tuddoon milliardaire bi am xaalis, dañuy wax ne xaalisam bi leerut, ay dóor ak ko may. Ah, ay milliards yombu te dajale nag, milliards gars yi buñ ko dajale fi mu wax ba am ko waxu la ko de. Nga xam ne yow côté boobu nga bëgg a féetewoo. Léegi nit ki nag il faut mu xàmmee ki koy critiquer ndax defaral ko, ak ki koy critiquer ndax ŋàññ ko, ak ki nga xam ne iñaana ko tax di wax. Am na ñoo xam ne dañoo bon, dañoo iñaan.
Naturellement négatif.
Voilà, bon mooy waa ji du fi baaxee. Sénégalais yi léegi du ma wax ñëpp ndax am na fi ñu baax, waaye ñu bëri buñ sañoon ñëpp ay yem. Maanaam buñ sañoon waa ji daal du fi demee, na ñëw yam ak ñun.
Maanaam boo seetloo sax dañu ah waaye fii daal ñëpp a yem. Ñëpp a yem gi, c'est-à-dire da ngaa bëgg da ngay bañ sa yaafus feeñ. C'est bu Maodo amee mérite day mel ne man sama yambare lay feeñal. Moo tax bu mu ko fi amee ñun ñëpp nañ ànd yambare rek.
Léegi bu ñu tolloo ci foo xam ne da nga daan bon sax di jéem loo mën pour nëbb sa bonaay, ah, pour nit yi bañ a xam ne da ngaa bon.
Kon duñ dem.
Nga jouer le jeu, mais les gars yi dañuy bon ba pare di ko fësal.
Waaw, xam nga bon
Waaw, parce que waaw, mais
C'est-à-dire bon bon et fier.
ak mbon day fay léegi nag.
parce que boo nekkee ci toolu golo, ñëpp ay golo la ñuy doon.
Xam nga léegi ak mbon day fay daal.
Toolu golo, golo goo xam ne
Mbon waa mbon day fay.
Ah, mbon day fay léegi.
Parce que réew mi mën ngaa gis koo xam ne saaga lay liggéeyee ba noppi mujj doonub star ci saagaam yi.
Dëgg la, dëgg la.
Gis koo xam ne moom du créer dara. Maanaam xool ay gor rek sëgg ci seeni der lay liggéeyee, waaye day mujj doon star. Bu dee dafa am seen YouTube, bu tàmbulee def ay live am mooy ëpp sa live bi ay vie. Bu fekkente ne ni dafa am Instagram noonu lay mel. Day nekk nit koo xamante ne wane lu bon looloo koy jaay. Ku bon nag ba pare
Dëgg la.
waaw
wane lu bon di ko jaayal. Man damay bëgg ñuy may nit ñi sensu mbaax.
waaw, parce que
Gis nga yàlla dafa digle ne nañu may nit ñi sensu baax. Bu Maodo defee erreur nga war koo critiquer wala dara, jàppal ne yow faatoogoo, mën naa am bala ngaa faatu da nga def erreur bu gën a rëy bi mu def. Te moom lim tooñ bu dee yàlla la tooñ, mën naa am yàlla jéggal na ko bu yàgg te yow yëgoo ko. Ba noppi nga continuer nag yow di ko ci atte, di ko ci atte ba mujj xat ci kaw suuf si.
Wallaay, waaw, ci lu wér, ci lu te li ma lay contre te wax nga waxi nit, mais xam nga des fois nga wax waxi nit.
Loolu moo du taxawaayu as gor, du taxawaayu jullit. Waa des fois damay nite.
Saas nag yow yaa cherché parfois hein, quand même.
Non, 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 des fois mu wax waxi nit parce que lii kenn mënu ko dindi. Li mu wax nii, li muy doy di doy di te wax na waxi nit.
Ah, woykat ba ne woon na dara du ko dindi.
Waaw, dara du ko dindi.
Voilà.
Léegi ñu naan bàyyil Maodo, nañ déglu li ma Maodo wax. Man mu toll ne man mu naan ma li ngay doyee di doyee di wax nga waxi nit tey, c'est-à-dire man daal Nicolas daal ab dof la indi ci rajo bi kon.
Léegi tey wax nga waxi nit. Ah, xaw ma de, waaye tey de wax nga waxi nit.
Dof bi nag léeg-léeg mu wax waxi nit.
Tey daal wax nga waxi nit.
Yow noonu nga ma jàppee. Ah, nit ñaa ngi ñuy déglu.
Waaw, tey moom lii nga wax moom waxi nit la.
Nit ñaa ngi ñuy déglu.
Xam nga bukki dañ koo laaj ne ko mbaax ak bon lu la ci gënal, mu ne bon.
Ah di
Waaw, ñu ne ko tax, mu ne daa gën a noppale. Waaw, waaw, mooy réseaux sociaux yi saaga xam moo
dëggal loolu.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
gën a yomb.
Nga ne bukki lañu laaj.
Ne ko mbaax ak bon lu la ci gënal, loo ciy tànn?
Waaw.
Mu ne tànn naa bon. Ñu ne ko lu tax, mu ne daa gën a noppale,
Daa easy.
Waaw.
daa gis daa gën a noppale. Waaw, xam nga boo bonee yow doo am responsabilité.
Oui. Waaw. Déedéet.
Dëgg la.
Saaga Mbàkke si la, lu tax mu wax fii, lu tax Mbàkke yegg fee te yeggu fa, Nicolas pourquoi mu wax yow léegi ci mbon gi, yow mbon gi ci ngay xapee quoi, yow sa yow mbon gi mu bu du yow bu doon mbon gi doo nekk.
Waaw. Quand même.
Daa am ñoo xam ne ci mbon ci la ñuy mën a nekkee, mais bu mbon gi toxoo dootuñu nekkati. Léegi nag pour ñu nekk nag il faut ñu bon.
Ay yambar lañ.
Mais comment comprendre, Oustaz, à partir de ce moment, puisque yaa ngi tudd réseaux sociaux yi, en fait lii mobiliser nit ñi, yi gën a itteel nit yi, yi waroon gën a itteel nit yi, mooy le sens contraire, maanaam yu ñàkk fayda, yu ñàkk xorom, yu ñàkk solo mooy mobiliser nit yi, jël seen attention yëpp ci ay journée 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 journée.
Nga yàq ca temps loolu nag. Xam nga man damaa jàpp ne dégg naa nit ñi di ko critiquer, mais damaa jàpp ne seytaane mooy doxalee noonu. Waaw, parce que daal man yaakaar naa ne xool lu jër la xool ak déglu lu jër la déglu ak
Oustaz, seytaane nuñ koy ràññee ci nit?
non, xam nga seytaane du nekk loo xam ne lii maanaam looy, waaw, c'est palpable nii quoi, mais comme ni ko sunu borom jàngale moom, ndax lu jege bakkan la nag.
C'est palpable. Waaw, mais mën na la dugg.
Xam naa ne moom bu du jëmm ji nekkul nit lu maanaam doomu aadama ci boppam mu bëgg bànneex.
Oustaz, comme ñiy seytaane baal ma de, mais ñiy seytaane dugg ñu ngi bëgg a bëri tamit de.
Am ne woon naa la fi formé nañ équipe nationale, am entraîneur ak yëpp di woo di ci dugal.
Nga ne seytaane daa formé équipe nationale bu def.
Waaw, te bu demoon kaan it mooy gagné. Barke Rasulullah, seytaane bu demoon te sax ma nga fa, xanaa kay daa mënta football waaye ma nga fa. Boo demee gaa yi ngay def leen neex.
Masha Allah.
Ñenn ñi bokk.
Déedéet, dafa naa foofu dafa neex oustaz nga ne seytaane instant yi formé na équipe nationale, def ay sélection am joueur, coach bi sélectionné na joueur yi.
Oui, waaw, coach am ñëpp di dugg. Oui,
Ah, ñooñu war nañ bëri de kon. Xam naa duñu yem ci 11 ak i 21 ak i 22.
non, bari nag.
Ah, léegi nga ne équipe nationale bu seytaane boobu jamono yii ñu ne bu demoon Coupe d'Afrique des Nations nga ne.
Mooy gagné parce que ku mu bëgg a yóbbu ci bànneex dana la ci yóbbu.
Mooy gañe.
Te boo demee gaa yi nga fa nekk di def kii di ay ñoll waag yi kenn xamul.
Déggal loolu. Waaw.
Léegi moo tax seytaane dafa doy waar. Te gis nga suñu borom moom xamoon, xam nga yàlla bu tuddee mbooloo ci alxuraan day wax ñooñu amuñu xel, wala ñooñu daanaka nangam, wala ñooñu ay féeteerlukat la.
Lam cey teg du doonu tagg.
Ah,
Fu mu tudde mbooloo rek lam cey teg du doonu tagg ci ñoom.
aw xas lay doon. Gis nga la majorité fu ko yàlla tudde rek nag aw xas la, ndax majorité bi ñaare mooy fa nga xam ne fa la mbumbaay ma ëppee. Réseaux sociaux yi mooy mbumbaay mi.
Ok.
Réseaux sociaux yi dem baa ngi ci, samba ngi ci, ah saaba wala ngi ci. Xam nga gars yi bu ko defee ñoom ñëpp ah non, saaba wala ngi ci, mais nag xam naa ne au moins moom am nag yaru lim.
Waaw, moom de mu ngi ci sax la, mu ngi ci des.
Xam nga nag moom Mbàkke nag am na sens tuuti, wax foog man reconnaître ko,
Waaw, quand même. Déglu leen oustaz Maodo Faye wax ci Alaaji Mbàkke Si.
Ci yàlla.
ndax au moins jaar na ci daara pour am xam fu muy yem ak fu mu dul yem.
Ay waay samay mbokk. Samay mbokk jóg leen, Maodo may sant ak a gërëm.
Waaw, guléet moo mas a wax lu man mas ma wax ci lu yow lu garaaw nag.
Ay waay lu xew waay. Guleet. Àggaleel.
Mbàkke yi itam bàyyi mu àggali.
Dama ne xam nga moom moo ko mu ngi ci réseaux sociaux yi, waaye comme traversé na daara jeeg yooyu, te bool bool la dina xam fa muy yem ak fu mu du yem ak am yooyu jërlu ko yenn yi.
Waaw, quand même.
Waaw, Ndax fii la ñu bokk ma ak moom sànni ci xeer yu méttee métti.
Waaw.
Waaye faf suñu borom at kii ko këfin ko.
Waaw.
Loolu moom am nga ci mérite. Waaw góor li ngay doy doy di léegi nag seytaane boobu nag.
Kon oustaz, yow rek loolu rek nga wax ci Mbacké Sylla.
Non, parce que damaa xam ne bu ne non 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 non, damaa xam ne non non damaa xam non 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 damaa xam ne déedéet déet, baal ruube bi, baal ruube bi.
Pour man de bi nga kiiwee maa ngi def xoola vidéo bi dam ci doon waaj def benn sound, benn musique bu naan. Non, du ruube, dama foog ne da ngay wax lu bëri bëri lu baax ci Mbacké Sylla, comme ça ma def ko benn musique douce, benn Céline Dion laay def ci suuf rek mu
Non, Mbàkke lu baax, non non, Mbàkke la.
Waaw, man même man sax loolu laa yaakaaroon bay woo gaa yi naan leen jàpp leen Maodo ngi
naan ko
Non, damaa non da
wax.
Oustaz, li nga wax ci Mbacké bëriwul.
non non, li ma wax ci Mbàkke jërul ma koy bari ndax xam na fu may waxee. Ndax damaa tudd ne mi ngi ci réseaux sociaux yi, mais damaa xam ne comme jaar na ci daara, lu mu gàtt gàtt am na xel mu ma xam fu mu yem ak fu mu dul yem, ndax léeg-léeg sa fajar gi ma dégg ko muy wax yu kenn xamul.
Wax sa baaxu waaye yombut nag. Moo tax fi mu ne mënoo cee sori.
Waaw, mais loolu ayul.
Xam nga film yi bu ñuy def film yi, oui, ma film yi bu ñuy def action bu yërëmtalu nii.
Waaw, ayul, mais xam nga mi ngi may xas. Waaw.
Xam tam ñu tegal la benn sound dan din din
Waa Nicolas ci lu mu nekk moom fi mu
damaa foog ne lu yërëmtalu lu fort ngay wax ci Mbacké Sylla ba ma tegal la benn sound Céline Dion ci suuf,
Non
fi ni
ay My Heart Will Go On.
non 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 non, loolu duma ko wax.
my heart we go on.
Non, damaa bëgg a wax rek ne seytaane fi mu nekk, fu mbumbaay mi ne, bu fa nekkee ñaare dëgg du fa nekk.
Oh,
Yonent yàlla Insa dafa mas a wax ne
Ça pare na ci.
xam nga naan te yëpp
yonent yàlla Insa dafa mas a wax ne souvent la vérité ne se trouve pas dans la foule.
Waaw, déedéet,
Te loolu mooy li yàlla di wax rek, dëgg gi ñaare du nekk ci mbooloo bi.
déedéet,
Léegi nag foofa nag bànneex dafay daal di dugg, te nit bakkanam da koo jege, lu neex da koo jege, mbumbaay da koo jege, dëgg lu neex da koo jege.
dëgg la, wallaahi.
Fekk Mbàkke si la moo xam ne ña ngi koy xas, ma toog jël sama temps bépp.
dañ koy envoyé
Waaw, di ko envoyé. Gis nga li Mbàkke si la def. Waaw, léegi boo ko envoyé ba Sénégal gépp daj, bu ñuy teg ci 3 fan, yow léegi loo ci gagné?
Da
Quand même,
Dara. Du tee Mbàkke lekkub ceebam.
ni ko daa dafa yëmut ci loolu sax Nicolas, xam nga fi mu ne dafa am léegi.
quand même.
Xam nga jëw
Ah, yow doo wax lu baax li nga xam ci Maodo yooyu.
ci Maodo de xanaa gis naa ne daal buy tudd soxnaam si day ree.
Ah,
Loolu nag qualité la, loolu
añaan baaxut, te nga wax
Waaw, loolu
qualité la,
li nga xam ci man, wax ko, añaan baaxut.
oustaz nag loolu qualité la yow.
loolu qualité la. Te it gis naa ne it bu ko nammee tudd fu siise bi mën a jaar, même bu ñu doon wax ci ndoxu waalo ci Faatu lay teere ji, looloot qualité la. Jërëjëf Faatu, maa ngi lay nuyu.
Bo del wax
Xoolal reena reena, xoolal xoolal reena.
wax dëgg baax na de, wax dëgg ak a baax.
Mas
Alxasad alxasadu laa waaw, naa yem foofu.
Macha Allah, laa yasuudu wallaay mi ngo xam nga ni ko laa jëw dafa neex. Moo tax yàlla jël jëw méngal, waaw, yàlla da koo jël sax méngale koog lekk nit,
ah, jiw dafa neex.
Nit yàpp nit
maanaam lekk yàpp. Nit buy lekk yàpp, waaw, maanaam lekk yàpp gi mooy neexaay bi, lekk yàpp nit gi mooy bëgg ñu seexlu ko. Moo tax mu ne seexlu leen ko, ndax bëgg ñu seexlu ko. Moo tax ay nit bu ñuy jëw duñu bëgg a bàyyi. Léegi nag jëw moom mucc ci dafa jafe. Da ngay toog nit envoyé la ab lien, boo ko yeexee ubbi da koy jaral woo la téléphone ne la xoolal. Yow li nga koy xool waroon na boo ko xoolee mu am lu mu la yokk.
dara.
Dalay envoyé lien bi, envoyé la audio, nga yeex ko ubbi mu bippe la. Kii woo ko mu wuyu la ne la sa waay doo xool li ma la envoyé. Léegi li nga envoyé boo ko ubbee mooy Maodo def na nangam. Maodo du ma ko misaal ci moom, waaye mooy Alsaan Wade divorcé na. Nga xamante ne léegi yow sëyub Alsaan Wade bañ koy takk sa yoon nekku ci, ba mu amee jabaram jabaram la, bi mu divorcé sa yoon nekku ci, waaye léegi diw divorcé na,
Wax dëgg yàlla,
Mbacké Mbacké gare dafay insister mel ni ku la war a jox information bu important.
diw takk na ñaareel. Waaw de non, da ngay yaakaar ne lu lay apporter njariñ la yow, loo xam ne après da lay yokk dara sa métier, nga ubbi ko ñu ne la Mor Khoudia divorcé na, Mor Khoudia takk na ñaareel.
wallaay billaay, wax nga wax dëgg yàlla. Waaw,
Daan ne la kalaatement bañ nañ ko ba dañoo am groupe boo xam ne damay wax ne topp kaa nañ ma baal, kaa moom mooy jëw rek. Kaa xam nga bu ñu ñëwoon groupe bi ñëw leen ñu jëw, ñëw leen ñu lekk nit, kenn du ñëw. Waaye léegi ay kaa lañ ko tuddee, kaa yi mooy jëw, ñëw leen ñu jëw, ñëw leen ñu jëw, ñëw leen ñu jëw.
te jëw dafa araam, dafa araam mutlaq.
Ba léegi dafa neex ba am na ñoo xamante ne yàlla xam na ne da nga leen di nawa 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 naw, mais boo xoolee seen statut WhatsApp rek xeeb leen. Waaw, léeg-léeg sax da nga ciy natt nit ñi ci seeni tolluwaay, nañ ma baal, da nga ciy natt nit ki ci tolluwaayam, kii yan lay publier, ci kii yan la sawar, kii ci ban monde la nekk. Man dama lay mujj ragal, ndax ni nga toogee ak man di yàq nit, su ma fi jógee man nga maa yàqe noonu.
Ah, ci lu wér.
Ndax ab yàqkatu nit moom yàqkatu nit rek la, kooku moom loolu lay bëgg di dundee.
Kese kese kese, te doo ci gañe dara,
Voilà, léegi nag connexion bi ñuy jënd di ko jënde xaalis, di connecté di ci jël temps,
doo ci gañe tus.
Waaw,
nañ ciy def lu ñu amal njariñ, nañ ciy def loo xamante ne au moins danañu apporter dara. Ah waaw,
loolu nag dina raar de, dina raar de jamono yi ñu nekk moom. Defe naa loolu ca kanam la jëm, parce que tout simplement gën na noo am ami jot. Ah, sànq maa ngi tudd une Sud Quotidien laata ñoo tëj, kon ñu daal di cay ñëw, muy justement li ñu waxtaanee ci tënk: CAN 2021, Sénégal Guinée équatoriale 3-1, les Lions dans le carré d'as, maanaam ci ñeent ñi mujje. Noonu lañ koy waxee, ci la ñu bokk, ndax ñu nga war a dem demi-finale, te gannaaw ëllëg lay doon déjà ñu daal di sóobu ci demi-finale bi laata week-end prochain ñu dugg ci finalu Coupe d'Afrique des Nations.
waaw, ci lañ bokk. Waaw,
Demi-finale bi nag, man dama am problème, dama amee woon problème ak kii Cap-Vert. Demi-finale bi nag dafay daje Burkina Faso.
Am naa problème trop.
Te yow Burkina da nga fa am ay kii.
Waaw, bilaay.
Non, xam nga yenn saa yi moom xam nga.
Kan la ñoom Thomas Sankara.
Waaw, xam nga yére yi muy sol ay yére yi muy sol ak xam nga dafay dem affaire culture rek.
Dépassé na sax ay Thomas Bilaay walaay. Waaw.
Xam nga yooyu ci lay dugg te.
Ça yooyu itam bi nga déggee Burkina Faso Sénégal, affaire bi xaw la kii.
Non, sokewu ma, parce que c'est une équipe 11 personnes, 11 nit ak benn la ñuy teg ci terrain bi rek. Sëñ bi, yëf yi jom la rek.
Waaw, man nag fi mu ne moom léegi Sénégal laay supporter 100%.
Ah, kon supporté woo ko?
Non, damaa amoon yeneen équipe yoo xamante ne ñoom ñëpp toog nañ. Comme Mali, bu doon match démb bi Mali ak Sénégal la ñuy daje, Mali laay supporter.
Mali ba mu ñibbi, Mali ba mu ñibbee yàgg na.
Léegi gannaaw Mali Gannaaw Mali toog na.
Waaw, léegi fi mu nekk nii moom même démb sax xoonaa, démb xoonaa Aline Cissé ak Makhtar Ba, bu dee jógee nga Fatick ci campagne bi, sama weexal yónnee leen ma ko ndax xoonaa démb Aline Cissé itam na ko xamee noonu. Tey ndax sóor yi dañoo fasu woon, dañoo tëju woon daal. Xaar ma wax waxu sëriñ, dañoo tëju woon Nicolas. Nga xamante ne firiwuñu woon. Démb nag yàlla dogal na fecci naa leen. Naa yom foofu. Balañ maa yóbbu waar, ndax gis naa benn sëriñ bu ñu waar Nicolas, xam nga lu mu doon wax? Sénégal du ak quart de finale. Mu toog ak kaalaam ndeysaan, maa ngi ko yërëm a yërëm a yërëm.
Astaghfirullah.
Gars yi naan ko nga ne lan, di ko kii noonu, di la waar, di ko monter, mu naan du àgg quart de finale. Sénégal du àgg quart de finale. Ma ne ko ay Mara.
Xay bu baaxul wax lu ñëwagul.
Moo Moo tax wax
Yàlla daa sañ.
Da nga naan wax lu ñëwagul.
Yàlla daa sañ.
Risque la, risque.
Bari te nag loolu ba réew mi man damaa bëggoon ku fi Réew mi
wax yëpp sax. Maanaam téye sa caméra nii rek di filmer sa bopp di ratatati.
Réew mi damaa bëggoon ku fi yàkkamteeti ba siif yàlla, di jéem a siif yàlla ba wax lu ñëwagul, bu àggee te waxoo dëgg, adduna bi yëpp wane ne waxoo dëgg ba noppi bàyyi la. Bu yàggee ñun ñëpp danañ yem ci tey te bañ a lijjanti suba. Waaye ñun ay ñu baree bari dañuy wax loo xam ne dara du ci dëgg, kilifa goo xam ne daa fen, waaye ñun day jàll ñu naan waaw, c'est-à-dire nga xam ne feeg 3 fan amaan na duru, amaan na sañ sañu génnaat ci nit ñi, continuer di fenaat. Loolu normalu.
Léegi bu boobaa nooy def ki nga xam ne day du waxkatu dëgg, ñëpp xam ne li muy wax du dëgg, mais ñëpp daal di koy fan?
Ah waaw, kon nag ñun suñ bopp ñoo am.
Kii dul wax dëgg ba pare bëri fans, loolu loo ciy wax tamit?
Kon nag am nañ problème.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, mooy toolu golo bi rek, ñëpp nekk golo.
Mooy toolu golo bi.
Waaw, ñëpp di bay ci golo yi.
ñëpp Àndandoo nekk golo mu Maa la ko wax, 11h51.
Toolu golo du ñor.
Yàq rek.
Jërëjëf Oustaz Maodo.
Merci, merci.
Ba suba ak jàmm. Jërëjëf Alaaji Mbàkke Sylla.
Ba suba.
Jërëjëfati mbokki auditeurs yi ak mbokki internautes yi, ñu ngi leen di jaajëfalati bu baax a baax. Mu ne woon seen émission préférée Ndekki li, émission Nandite yi. Merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale. On se retrouve donc demain, même heure, même fréquence, sur cette même chaîne et devant ce même micro. D'ici là, écoutez, visez la lune, passez une bonne journée, salut et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.